Asalaamaaleykum mbokki internet yu ñuy seetaan ci Seneweb, ñu ngi am mbégte ak kontaante di feggoo ak yéen saa su ne, di am mbégte encore di leen retrouver sur Seneweb TV, seneweb.com, di leen wax bonne et heureuse année 2021, mes meilleurs vœux, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada, di remercier internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi safoo di suivre suñu interview, rawatina les amis de Zeyna Bamba yëpp nga xam ni duñu tàyyi di liker, di partager, di commenter. Vraiment ñu ngi leen di wax bonne et heureuse année 2021, di ñaan nag at mi dàkk at yi fi romb yëpp, Yàlla defal ñu jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, te jàmm tax tey ñu toog fii di mën a waxtaan ak yéen. Comme ni ñu koy defee, Seneweb xam ngeen ni dafa indi ay concept yu bees, indi ay plateau yu bees, indi ay émission yu bees, waaye nag dinañ leen ko di dégtal nànk par nànk, incha Allah, ñu daal leen di fësal li nga xam ne moom mooy programme bu yees bi nga xam ne moo am ci Seneweb. Tey nag, comme ni ñu koy defee ci interview yu ne, interview yi nga xam ni dañ leen di indil seen i ndaanaan préféré, ñi nga xam ni saa su ne sénégalais yi dañ leen bëgg di leen suivre. Tey ñu indil leen kenn ci koo xamante ni, macha Allah, kenn dootu ko présenté ci liggéeyam bu rafet. Mu nekk koo xamante ni mu ngi def liggéey bu ama am solo, bari ay soppe ci Sénégal ak ci bitim réew. C'est la très belle Mariama Ba, moom laa dalal tey Seneweb. Je pense que yéen ñëpp yéen a ngi doon laaj fan la nekk, mais indil naa leen ko ngir ñu waxtaanee lu baree bari bari. Mariama, nuyu naa la bu baax, dalal la Seneweb.
Maa ngi lay fay, Zeynab. Di nuyu waa Seneweb ñëpp ñi ma fi fekk. Di nuyu Chris Brown ci côté bi, mi ngi fi, di ko wax waa Sénégal ñëpp, Brown di Sénégal. Di kontaan, ma sœur, di kontaan jàkkaarloog yow, di nuyu waa Sénégal ñëpp ñi ñuy seetaan ak waa bitim réew.
Bu ñu gisee sa vidéo bi nga mujj def, soppe yi, message yi namoon nañ.
Di kontaan si ñoom, wax dëgg Yàlla, gis naa commentaire yi si YouTube, gis naa commentaire yi ci Instagram ak Facebook. Di kontaan vraiment si ñoom, parce que biñu jàppee ba tey bàyyiwuñu, Zeynab. Boobu ba léegi ñi ngi may suivre partout, ñi ngi may laajte. Donc xam naa ne retour bi ñoom ñoo si gën a kontaan. Namoon nañu ma, waaye man tam namoon naa leen. Di leen jaajëfal rek vraiment si nemmeeku bi ak message yi daw yaram yi. Macha Allah, kontaan naa si ñoom. Di leen souhaiter 2021 bi ñu dugg, Yàlla def mu nekk at bu naat, at boo xamante ne mooy dàq 2020.
Allahumma amin. Mu ngi noonu, ku ci nekk am nga say soppe, te say soppe ñooy tax nga am courage bu baax a baax ci li ngay def, mooy tax saa yu méttee sax doo bëgg a bàyyi ndax ñoom, ndax kenn ku la bëgg jar na daw ba deen ngir fukk ñu la bañ. De retour au Sénégal, Mariama Ba, mën nga ñu wax depuis tout ce temps fan nga nekkoon ak ci loo nekkoon?
Man Sénégal la mës a nekk nag, Zeynab. Xëy na li may bouger day bari, te bu ma demee ma xaw a jël temps tuuti, xaw a yàgg. Liñ may gis aussi ci écran bi bariwul. Waaye Sénégal laa dëkk, fii laa mës a nekk. Daf may damay dem di ñëw rek. Waaw.
Xam nga boo gisee sénégalais yi jàpp ni nekkoo fi, c'est parce que dañ lay gis ci plateau yi, di la gis ci émission yi, di la gis ngay génne son. Mais au moment où nga nekk artiste, gisuñu la rek, dañuy jàpp ni da nga tukki woon, nekkoo biir Sénégal.
Damay tukki, bien sûr, damay tukki, waaye yenn saa yi ma xaw a jël temps, xaw a yàgg tuuti. Bi ma defee album Ngiropo, ci diggante bi def naa ñeenti single ci diggante bi. Single bi ma mujjee génnee mi ngi tudd Fulbe. Mi ngi génn 2018. Waaw, xëy na nag parfois ni ngay toppee promotion bi day des, parce que am na yeneen waar yu lay xaar feneen. Nga daw dem defi ko rek. Loolu la, waaye Sénégal la mës a dëkk.
C'est important. Ce retour nag ci la scène musicale sénégalaise, nga marqué ko ak benn son tube bu tudd Taluma ko. Je pense que dinañ ñu ko wane léegi ci écran bi. Mu nekk son boo xamante ni image ak son ak tonalité, dañu gis beneen level ci Mariama Ba. Nan nga inspiré woo Taluma ko?
Waaw, comme d'habitude, comme yeneen morceaux yi rek. Sooy xool, def ma ni sa doom, bul ma nax, yaay sama chéri, taluma ko. Chaque fois maa ngi ñaxtul jigéen ñi. Waaw, parce que kuy dund mbëggeel bu neex rek, am na koo xamante ne mi ngi ci wet ga, am na déception boo xamante ne balaa mu siy duggaat, il faut mu waajaat ko. Donc man chaque fois rek damay loolu noonu daal, xam naa ne loolu sama yoon la, te loolu la Yàlla dogal ci man. Parce que morceau yi day ñëw naturellement. Day ñëw naturellement di wax si taluma ko, du sax pour jigéen rek, waaye même góor mën na ne pour l'instant taluma ko, parce que fi ma jógee metti na ba nga xam ne balaa ma si duggaat, il faut ma xoolaat ko. Donc taluma ko daal mi ngi noonu, damay jéem a xool chaque fois rek sama inspiration day dellu si askan bi, ci nit ñi, li ñuy vivre, muy wàllu mbëggeel, muy wàllu lu mu mën ci doon. Samay way daal day jëm ci loolu. Ma xam ne daal mu ngi mel ni benn mission bu ma am, damay waxal nit ñi seen ay problème. Voilà.
En général, ku ci nekk am na inspiré wu, am na ñoo xam bu nekkee ci douche bi di sangu la, am na bu ñu nekkee piscine, am na bu ñu nekkee ci oto. Say inspiration naturellement fan lay jógee très souvent?
Fu ne, fu ma neex.
En fait, bi ma gisee guitariste bu mu neex ma, mu joué, ma sentir ko, ñu andil ma, woo ko pour ñu def atelier. Bi mu ñëwee, xaw ma sax, parce que amoon naa ay textes, waaye dama ne xaaral ma jël, parce que façon bi mu joué, donc morceau bu nekk ak ni muy juddoo. Dama ne façon bi mu joué nii, bàyyil ma jël. Amoon naa benn xalaat ci, xam nga, exemple, man su ma defee, booy xool texte yi, parfois mën nga jàpp ne sax dafa niroo. Dafa mel ni benn livre booy tijji rek, chaque jour day am continuité. Gis nga, bi ma woyee Yaay sama chéri, dama si teg Love One. Love One mooy mbëggeel bu amoon ba amatul, parce que yaay sama chéri, jigéen bu jëkkëram teral, mu kontaan ci moom, mu koy wax li mu ko defal, mu koy tagg. Léegi bi ma demee ba ci biir, ma xool, gis société bi, suñu génération, mais divorce yi dafa bari. Léegi ma ni kon Love One, gis nga sëy bi, commencement bi teraanga am na ci, mbëggeel am, mais dem nañ ba ci biir rek, nee nañ dañuy tas daal ñoom. Donc mu andil ma Love One, tegal ma. Léegi nag ma boole ñaari single, tuddee ko Laaji Love One. Laaji daal nobatuma, moom nee na bëggatuma, billaay nee na nobatuma. Ma ne ko su ma la joxee doo jël, lekkatoo ci kër gi, su ma duggee nga génn, alaaji wax ma lu mu doon. Donc Yaay sama chéri moo andi loolu, parce que Papis, bi mu ma defalee vidéo bi, ci fin bi dafa def yaay à suivre.
Loolu mooy suite bi alors.
Voilà, à suivre. Mais bi mu ko bindee, xaw moon dina am sax suite. Mais gis nga, affaire yi dafa mel ni du yow yaay def sax finalement, dafa mel dafa am lu lay jox. Ne la dafay am continuité.
Inspiration bu naturel la.
Waaw, voilà, day ñëw naturellement. Ma def laaji, def Love One. Love One, ah, ma ne ko àdduna yaa ko mën a waree, defoon naa ne lépp mbëggeel la sama digganteeg yow.
Dëgg la.
Xamuloo ne woon dama bëggoon a doon sa yaay, di la yërëm, di la defal, di la dëfal. Waaye xàcc boo gis
Parce que mbëggeel dina toll ci moment boo xamante ni da ngay jàpp du ma sa jeexam.
Voilà, léegi nag ma ne ko xàcc boo gis wërsëgu waay la, demal na sa yoon leer. Léegi mooy Love Woon, love bi amoon ba amatul. Nee naa ko yaay sama chéri fëre teral na ma, waaye fii love bi lu woonoon ba woon ni la amatul. Léegi nag ma ñëw pour ma duggaat ci beneen, dafa gis nga continuité bi ni muy ñëwee, te Yàlla xam na ne dafa ñëw naturellement.
Naturellement.
Voilà, léegi nag gis nga fii ma ñëw ne ko nag fi mu nekk nii, gars yi ñi ngi ñëw, ñi ngi topp. Ah, xale bi moom il faut ma jël ko nag. Ma ne leen def leen ndànk nag, taluma ko. Waaw, parce que fi ma li ma daloon laay bañ mu dalaat ma.
Dalaat ma.
Waaw, ragal naa joxe luñ ma dul delloo.
Moo tax nga naan kan ndànk ndànk.
Ndànk ndànk lay doon, taluma ko.
Taluma ko.
Voilà.
Mu ngi noonu. Ku ci mel nekk lu ci bari artiste dañuy wax ni dafay waxal askan wi, dafay jooyal askan wi, mais dafa am inspiration yoo xamante ni dafay ñëw naturellement, wala soit nga dund ko, wala soit nga gis ku jege ku la ko ku ko dund. Lan la Mariama Ba talul pour cet instant? Parce que dafa mel ni yow personnellement da ngay wayaalal ci biir way bi, yaa ngi wayaalal sa bopp.
Sama bopp.
Di wax ni dama bëgg a liggéey ba ci kanam, dama bëgg a def ba ci kanam, wala dama bëgg a xaar ba ci kanam ngir dund duggaat ci bëggante. Est-ce que tey da nga mës a am relation bu metti ci sa passé mooy tax mu gën a la inspiré pour nga way taluma ko?
Ok, man nii aw mosuma am borom kër pour wax ne que talaguma ko pour dugg ci sëy wala pour loolu. Loolu la Yàlla dogal, amaguma ko. Comme li ma expliqué rek, yëf yi dafay ñëw. Léegi nag su ñëwee, parfois dina am morceau yoo xamante ne yow ci sa bopp, yow mi koy way, mën na bañ a nekk sa histoire, mais dina am partie boo xamante ne day mel ni yaa ko moom, di nga ci gis sa bopp. Parce que si société bi ñu nekk wala ci àdduna bi, dañuy am ay copains. Di nga am sa copain, kii nga bàyyanteeg moom, xëy na li nga séntu woon ci moom wala moom li mu séntu woon ci yow amul, ba ngeen bàyyante. Donc ci biir woy bi, donte waxuma ak sama bopp, mais dina am partie yoo xamante day mel ni sama bopp laay waxal, parce que si ci société bi laa bokk, ci nit ñi laa bokk. Dinaay bëgg, dinaa am déception, dinaa am naqar si nit ñi, que dinaa ko am si ñoom bànneex. Voilà, mi ngi noonu, mais amul benn histoire boo xamante ne dama koy way jëmale ko ci sama bopp. Non.
Fu mu toll ni kon daal, yow personnellement taloo bëggante bi daal, wala yaa ngi ci bëggante nii?
Non, nii bëggantewu ma.
Parce que fu mu toll nii Gars yi buñ ko déggee dañuy jàpp ne yii kii bu ñu ko approché, kii daal fu mu toll nii nee na taluñu daal. Dégg yow yaa ngi dàq xale yu góor yi te yëgoo ko.
Non, dàquma. Enfin, xam nga, dama koy yenu rek. Parce que li may daj ci sama morceau yi, man rek maa ko xam. Parce que chaque fois su ma wayee dara, dañ koy jël féetalee ma ko. Waaw, soit def ma ni sa doom, wala dañ ne daf ko dul. Am na ñoo xamante ne da ngay wax ba bëgg a dee, mais si seen biir bopp dañ ne dëgg la. Léegi nag il faut nag nga assumer. Soo nekkee ci mbir, da nga koy ñeme rek wala nga bàyyi ko. Loolu noonu la Yàlla tracé sama yoon. Sama ay répertoire noonu la war a demee, day ñëw naturellement. Musique bi ni muy demee, man moo tax ma ni mën naa def façon musique bu nekk. Day dépendre ci morceau bi naka lay ñëwee ci man rek. Voilà, ma génnee ko. Léegi nag am na ay risque nag, mooy comme genre affaire yi, parce que boo nee taluma ko, ñu jàpp ne sama bopp lay waxal, te fekk nag wax dëgg fa Yàlla.
Commentaire yu am ko ne man de bëggoon naa ñëw sax, waaye dafa mel ni daf maa dàq. Loolu laa
dafa fekk, waaw. Waaye nag il faut ñu xam ne musique la. Man du ma jël sama histoire yëpp wala sama vie bëgg ko def ci sama way. Waaw, mais voilà, léegi nag ci biir way yi nag dina am yoo xamante ne peut-être yow nga gis ci sa bopp wala nga bañ ko ci gis, mais waxuma ak sama bopp. Damay wax.
Pour ñëpp. Taluma ko moom, góor mën na si gis boppam, que jigéen mën na si gis boppam.
Bu ñuy wax Mariama Ba nekk artiste bu émotionnel, da nga koy dëggal, waaw wala déet?
Dëgg la, waaw, parce que nit bu sensible la. Xëy na sax mooy waral samay thème di nekk si loolu. Gis nga, bu ma tij, bu ma commencé benn thème rek, gis nga, taluma ko. Peut-être suba mën naa amaat benn suite boo xamante ne du ma xam sax fan la jógee. Donc loolu ci sama sensibilité la bokk. Il suffit ma dégg benn histoire wala ma waxtaanee ko wala ma dégg gis ko ci internet beeg yooyu rek, mën na ma toucher. Naturellement nit bu sensible la si côté yëpp.
Parce que bu ñuy seetaan sa way, boo koy way, dafay mel ni moment boobu yaa ngi koy dund.
Waaw.
Instantanément ci clip bi, ci way bi, da ngay sentir émotion bi yow mi koy déglu.
Waaw, mais loolu mooy artiste Nag loolu mooy artiste. Il faut nga nekk ci place boo nga jox ko àqam, ba yow mi koy seetaan mu mën la toucher, parce que man su ma toucher rek, yow dina la toucher rek, yow dina la toucher. Lu jóge ci xol day dem ci xol.
Dem ci xol.
Léegi nag booy incarner benn rôle, mais da nga war a nekk ci biir bu baax a baax a baax pour que yow nit ki lay seetaan mën ko sentir.
Ban refrain moo la gën a neex ci taluma ko? Ban refrain ci partie way bi?
Ban refrain moo ma gën a neex?
Ñu wayaatal ñu ko fii nag, ñu déglu ko.
Mbaa doo ma jëlee ci buur, mbaa doo ma jëlee ci buur, yóbbu ma ci mbaa doolo. Yenn saa yi, muy góor wala muy jigéen, di nga am relation, nit ki fekk la nga yor sa as tuut. Surtout ñun jigéen ñi nga xam ne dañoo bëri jom, jigéen ñaa ngi ci commerce yi, ñi ngi ci lu ne. Nga yor sa wéccit, am sa benn sagar oto bu ndaw di ko dawal, waa ji ñëw lekk la ko ba mu jeex. Ah, jigéen ñi tamit mën nga ñëw fekk benn waaye bu daan dooleem ba am benn affaire am, nga ñëw, mbëggeelam tax la lu mu am bokk ko ak yow, nga lekk ko ba mu jeex, dem bàyyi ko. Moo tax ma ne ko: mbaa doo ma jëlee ci buur, mbaa doo ma jëlee ci buur, yóbbu ma ci mbaa doolo. Donc partie boobu man parfois du mélodie sax moom, mais parole bi ni muy amee sens ci man daf loolu daf may daanal. Ak beneen partie fi ma koy waxee kii, nu mu tudd ci fin bi, waaye fàtte naa. Waay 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 waay, fin ba am na fu may waxee naan ko lu leeray tax ma joxe sama kër ba ñu ma nga nekk sama jëkkër. Waaw, partie boobu tam.
Mooy ci Dernière partie bi.
Dernière partie bi, fin bi, partie boobu neex na ma. Lu leeray tax, waaw, ma joxe sama kër ba ñu ma nga nekk sama jëkkër.
Macha Allah.
Donc ñaari partie yooyu te parole yi mooy am sens ci man ba nga xamante ne daf may neex.
Mu ngi noonu, am na solo. Way la, musique la, moo demee noonu, parce que dafa war a transmettre ay message, dafa war a sensibiliser, dafa war a aussi indiwaat ñu tegaat ñu ci yoon. Te rawatina jamono ji, mbëggeel moom dafa metti lool, que ce soit muy côté góor que muy côté jigéen, dafa metti. Et te c'est la vie, dafay am toujours des hauts, des bas, donc ñu faire avec ça. Da nga amoon benn producteur bu tudd Ricky Ndiaye. Ah, mu nekkoon sa producteur. Gisoon nañ ni tey son yu bari yu Mariama doon def, moo ko doon produire, nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Mën nañ xam lan moo tax léegi gisatuñu mu nekk sa producteur di la produire?
Enfin, Ricky du producteur. Ricky dama àndoon ak Alioune Kassé, sama frère, maa ngi koy nuyu.
Alioune
Ñu dem France. Defe naa mooy sama première fois may dem France. Grand Ricky moo ñu jël ci aéroport, yóbbu ñu këram, dalal ñu fa la ñu lekk, nelaw. Après mu yóbbu ñu hôtel, man ak Alioune Kassé, ñu amoon ay playback yu ñu waroon def. Loolu 2009 la xaw ma, côté yooyu, voilà. Léegi Ricky boobu découvrir ma, ne ma sama voix daf ko neex, ne ma sa musique xam naa ne fii lay gën a am doole que fii, parce que gis naa tubaab yi ni ñu mel ci yow ak yooyu. Donc Ricky, wax dëgg Yàlla, ci sama carrière ma koy nuyuwaale, mën naa ne jàpp na ci bu baax a baax a baax. Waaw, jàpp na ci bu baax a baax a baax, mu nekk ku baax, mais du producteur. Enfin, moom moo ma wutal ku ma produire. Moom moo ma boole ak Ibou Thiombane, doomu Jolof, ma koy nuyuwaale moom tam. Voilà, noonu la demee. Daf ma doon jàppale rek su gisee lu baax, muy programme wala lu mu mënti doon rek dafa Taxawaayu manager, noonu laa ko mën tuddee.
Maanaam taxawoon comme taxawaay manager en fait.
Fu mu gis lu baax rek yéene ma ko, di ma jàppale nag bu baax a baax a baax a baax. Voilà, mais du musul nekk sama producteur.
Musul nekk sa
Actuellement non, actuellement liggéeyuma ak moom. Xaw nañ gëj a gisee tuuti, waaye amuñu benn jafe-jafe man ak moom. Yàlla foofu la ko waroon a yemale. Voilà, jàppale na ba fa mu mën a yem. Mag la, Ricky du comme xale bi ngay dégg. Mag la, donc peut-être kattan bi mu amoon wala jot bi mu amoon pour vraiment di taxaw samay mbir, peut-être amatu ko. Mais du ma ko mës a fàtte si li ma defal, parce que taxawu na ma. Li tax ma am album moom ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Ma koy remercier si loolu bu baax, mais du producteur, manager la woon.
Manager la woon. Wax ji rafet na ci témoignage bi nga def ci moom. Mais man personnellement dama jàpp ni Nit ki bu fekkee am na cofeel wala am na tey jàppale bu nga xam ne moom lay def, je trouve que c'est un peu assez anormal ngeen di gëj a déggante. Ñii nag de nañ seen relation dafa dem ba ci biir neexatul. Loolu sax moom moo indi nga am problème ak waa Ibu, waa doomu Jolof, Ibou Thiombane. Yan leeral ngañ ci?
Ibu nit ku yaru la. Ibu xam naa ne bu doon xam nga ko doo du sax nit booy nit buy wax ne que dafa am problème ak nit. Yaakaaruma ko. Ibu man ak moom dañu rusante. Waaw, dañu rusante. Donc musuñu am problème man ak Ibou Thiombane. Musul wax ma wax. Musuñu xuloo, musuñu def dara. Li mu waxante woon ak man ci album bi yëpp respecté na ko, macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla, su ma amaatoon loolu dama naan encore nañ ko defaat, parce que album bu neex la woon niñ ko liggéeyee, parce que dafa ñëw andi paquet teg, c'est-à-dire li ko waroon lépp sama diggante ak moom def na ko. Amuñu benn problème man ak Ibou Thiombane. Fi ma war a jaarale yépp jaarale na ma fa pour jàpp ci vraiment.
Waaw. Lan moo tax actuellement nekkul ci ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ba tey ci sa musique?
Waaw, mais parce que je sais pas, xam naa projet boobu moom la ñu amoon rek. Benn contrat la woon boo xamante ne jeex na. Comprendre nga? Benn contrat la woon, jeex na. Donc moom am na yeneen artistes yi muy liggéeyal. Man tamit am naa sama yoon feneen, maa ngi koy doxal. Loolu la. Mais wax dëgg Yàlla, pour wax la dëgg Zeynab, man ak Ibou mosuñu am problème. Nit bu am kersa la, nit bu baax la. Dama ko ruus. Li ñu wax man ak Ibou, li ñu échange sax bariwul. Lu ci ëpp Ricky laa doon ëpp lu may waxal, parce que boobu ñoom ñu ngi France. Ibou ñëw na nag benn moment Sénégal, période bi ñuy nekk studio ak yooyu. Ñëw na fi andi xaalis beeg yooyu.
Te Ricky moo la présenté ak Ibou.
Waaw. Ricky moom, Ibou comme nijaay ci moom, nijaayam la sax. Voilà, donc lu si ëpp man li ma mës am contact ak Ibou bariwul. Xanaa benn moment jël na ma doon yóbbu Viviane tournée, mu jël ma comme boobu album bi mi ngi door a génn, may def ay première partie ak yooyu. Mais li ñu am contact, pour wax la dëgg, man ak Ibou bariwul. Lu ci ëpp grand Ricky laa doon ëpp lu may waxtaanal ak yooyu. Mais mënuma wax Ibou dara lu dul lu baax rek laa ko xam, ak yar ak respect, parce que loolu la ma woon. Et puis li mu waxante ak man ci sama album lépp daf ko respecté, macha Allah. Voilà.
C'est important, am na solo. Dañuy dégg ci ba saa yu dafay sorti dafay wax ci promotion canapé. Lan la? C'est quoi? Lan la? C'est quoi?
Non, yéen a ma koy laaj. Fi mu nekk nii man du man maa teg benn question. Yéen a may laaj ci promotion canapé, ma wax si peut-être message yi ni muy génnee ak way yi ak titre yi, xëy na mooy tax mooy yóbbu nit ñi foofu. Def ma ni sa doom inceste la, bul ma nax, ci genre boobu la ba tey promotion canapé. Way yi moo tax ñu may poser question yooyu. Mais man ci sama bopp bu ma toogee du ma sax bëgg a wax ci yooyu. Vraiment, parce que du loolu moom tax a jóg, donte du ñàkk parfois mën na ma dal, mën na la dal yow, wala mën na dal keneen. Mais du loo xamante ne moom moo ma yitteel pour ma siy wax. Mais suñ ma posé question si loolu, dama siy répondre li ma ci xam. Peut-être sama way yi mooy waral tout le temps même question yi di ñëwaat. Titre yi moo leen di yóbbu foofu si li ma jàpp.
D'accord. Dañuy gis bu njëkk, je pense que léegi sax dañuy gis beneen Mariama Ba ci communication, ci solo, ci accoutrement. Ñu gis ni tey am na changement par rapport ak ay débem ni mu doon solo. Parce que dañ doon wax ni Mariama dafa, bi muy door a ñëw, dafa exposé woon yaramam. Looloo waroon sax mu sonn. Tey képp ku ko waroon jàppali ci liggéey da ko doon sonal, après di ko def ay chantage. Boo ñu doon leeral ci loolu, nu muy demee?
Pour wax la dëgg, sama solo mësul changer. Peut-être nit ñi ñooy gis, nit ñi nag parfois doo xam sax ban genre
Tey da ngaa def chemise nag daal di aj ba ci xolu kolu.
Waaw.
Te bu njëkk ba da nga doon wàcce.
Da wàccee.
Da nga doon wàccee, daal di def décolleté, daal di génne.
Instant bi dafa xaw a sedd tuuti. Man gis nga nit bu naturel la si ni may ci sama lépp. Dafay feeñ ci sama musique, dafay feeñ ci ni may doxalee. C'est-à-dire tey su ma soloon benn affaire boo xamante ne dafay paccal, man du ma xool Seneweb laay dem, dama xam ne tey lii laa war a sol, sol naa ko génn.
Maanaam loo sentir.
Voilà, genre nit boobu la. Du damay ñëw fi parce que dama ragal Zeynab sànni xeer sama, parce que yaa ma ko ëppale foofu nag. Waaw, léegi dafa tombé Voilà, dafa tombé tey bii laa maye.
Lii ay sànni xeer la de.
Amul problème, mu nëbbatu. Suba mën nga ma gis feneen ma sol leneen. Parce que nag vraiment dama dem ba sonn. Bugguma torturer sama bopp, di ko nëbb, di ko naj ba affaire te mënuma si dara ci man la bokk.
Te dafa naturel ci yow.
Dafa naturel.
Est-ce que nekkul looloo taxoon tout au début nga sonnoon ba ku la war a jàppale ci liggéey daf en fait day dem ba ci biir xelam nekk ci yow?
Mais am kaay nag ma wax la.
Parce que quoi qu'on puisse dire, dafa am góor ñoo xamante ne dañu am faiblesse su.
Waaw, wax nga ko, dafa am.
Waaw.
Kon du ñëpp, alhamdulilah. Ñi ngi wax léegi ci Ibou Thiombane. Pourtant moom moo ma produire. Mais Yàlla seedal na ne Ibou daf ma sax ruus. Daf ma produire, maanaam ñun liggéey nañ projet boobu ba mu yegg. Man xaw moon sax am naa ween, dafa mel ne ay jigéen ngay nekkal. C'est-à-dire nit su la bëggee jàppale te Yàlla rek tax, wala li ngay def mu sentir ko, wala mu bëgg a liggéey ak yow, dina ko def. Man daal pour man yooyu amul. Nit ñi nag, comme ni nga ko waxee, ci biir nit ñi day am ñoo xamante ne voilà, mi ngi noonu. Boo soloon tey muuru tey, boo ñëwee dinañ la jéem a kii, lijjante wuñu sax ay ween ak yooyu.
Ku ci nekk ak say- Dinañ la jéem a kalagaat.
Benn kii potu lampe boo ko jëlee woddu ko sër rek, ñoom baax na, amul problème. Am na nit ñu mel noonu, mënoo ci dara.